Léegi nag seet dafa bari façon yu ko nit di defee. Dafa bari ñu ci réeral ay nit ñu bari. Bari ñu ci yàqal nit ñu bari. Bari ñu ci tas ay famille. Waaye seet lu réel la, lu am la.
D'accord.
Am na ñu mën seet ñoo xam ne lu ñu la ci wax du deñ. Lu ñu la ci wax du deñ. Te loolu mooy mbiru seet.
Dëgg la.
Danga koy def ci anam bi nga ko mënee. Waaye bul ne damay seet rek di tâtonner, di wax loo xamante ni yenuwul maanaa. Kon Sëñ Saliou, loolu la ñu am lu ñu ciy wax. Boo amee beneen question ñu leeral la.
Waaw, li ma bëggoon xam mooy des fois da ngay dem ci ay seetkat, ñii di seet, ñii di seetee suuf, ñii di seetee petaaw, ñii di te ñëw naa fekk fi carte mariage, fekk naa fi ay guro, comprendre nga? Am ñoo xam ne sax dañuy seet ba seetee ci ay machine à calculer, comprendre nga? Ñii di seetee ci ndox, ñi am ñoo xam ne dañuy téye sa loxo, am ñoo xam ne ci kurus dañuy téye, comprendre nga? Maanaam yëpp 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 benn mbóot bi la wala seet dafa bëri façon?
Waaye seet dafa bari façon, mais lépp seet la rek. Mais seet moom ay junniy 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 façon seet moom. Man seet bii li may seete muy carte du sama base. Man sama base seet ci suñu cosaan petaaw la.
Petaaw.
Samay petaaw a ngi fii.
Kon yow da ngay petaaw?
Waaw, man damay petaaw, samay petaaw a ngi fii.
D'accord.
Suñu kër ku fa ne di xale am nga ay petaaw. Lii dama ko jàng.
Ah ok, kon su ma comprendre bu baax, seet dañ koy jàng.
Dañ koy jàng.
Kon su ma neexee man nii mën naa dem jàngi seet.
Bari na ñu bari ñoo xam ne dañoo jàng doog a mën.
Ok.
Bari na ñoo xam ne nag dañoo doon. Comme par exemple am na koo xam ne comme ñun, xale boo xamante ni yaa ngi juddoo njuufeen rek, sooy màgg tuuti rek di yeewaale ay pettaaw. Da ngay yeew sa lal fekk fi ñetti pettaaw wala ñaar, ñu dencal la ko. Nga yeew fekk fi ñetti pettaaw, ñu dencal la ko ba keroog muy pettaaw yi di mot. Nga xamante ni yaay borom. Ñun ñëpp noonu lañ amee ay pettaaw, doonul ay pettaaw yoo da ngay dem di ko jëndi ca marché ba.
Léegi lu ma bëggoon xam, Mame Mbaye, maanaam seet bi nga doon ak seet bi nga jàng, ban moo gën a wér?
Bi nga doon wér na lool, macha Allah. Parce que loolu la ci wax réel la. Mais léeg-léeg nga jàng loo xam ne tamit da nga koy mokkal. Da ngay jàng loo xam ne da nga koy mokkal. Mu wóor la ne loo ci wax nit du deñ. Muy seet bii nii. Kii dama ci daan wax ay tur dans les temps, parce que ki ma ko jàngal day wax ay tur. Benn naaru libaane moo ma ko jàngaloon. Boobu yàgg na, boobu defaguma sax toogaayu sëriñ comme nii.
Mooy carte bi wala?
Mooy carte yi. De guro yi moom nandal la, maanaam loo xam ne pour dalale ko rawaan yi la.
Dëgg la.
Soo xëyee pour ubbi sa seet comme niñ ma ko jàngale, da ngay jënd benn guro bu weex, benn guro bu xonq. Boo ko xaree nga wax ci li nga soxla, teg ci layu bi benn, benn bi nga sànni ci xorondom. Fi noonu boo génnee fii ci xorondom yi, guro yu baree nga fa comme nii.
Dëgg la.
Loolu nandal la.
Loolu lay nandal.
Pour rawaan bi mën la accordeel ci li nga koy laaj mu di la ko wax. Ndax lu ci baree baree bari ci seet luñ lay wax la.
Luñ lay wax la.
Waaw. Comprendre nga? À part tegtal yi, dafa am yeneen yoo xamante ni moo nekk ci biir. Léegi nag loo gis lu ne dafa am solution. Lu koy doxal. Bu ñu la joxee carte yi, nga yor say carte, ñu ne la léegi saa boo xëyee, comme ni ma koy defee man, guro bu weex, guro bu xonq ngay jël, wax ci li nga ciy wax sa digganteeg raxaan bi, teg benn bu xarit bu weex fii, teg benn xarit bu ñuul fii bu xonq, dem ba ca xorondom ba teg fa benn xarit bu weex, teg fa benn xarit bu xonq, doog a ñëw toog.
Doog a ñëw toog.
Loo wax nit amul sikki sàkk, dala naan wax nga dëgg. Comprendre nga? Te man damay bëgg su may wax di la laaj ba xam noonu la wala du noonu, ngay di ma répondre. Waxuma la damay tarare rek di tâtonner, déedéet. Damay wax di la laaj nga may répondre. Parce que loolu mooy seet. Te duma seetal ñaari nit toog.
Ah, par benn nit ngay seetal?
Par benn nit laay seetal ak ku mën di doon, donte sa yaay nga àndal, donte sa papa nga àndal, donte sa nijaay nga àndal, par benn nit laay seetal.
Ngay génn.
Waaw, c'est parce que seet dafa am ay secret yu ci nekk. Nit ki mën nga koo wax sax lu mu doon nëbb. Léeg-léeg day am ci seet, da ngay wax nit ki wax ko lu mu doon nëbb. Léegi su toogoon ak kilifaam te buggul woon kilifaam xam loolu, dina ko xam. Donte léeg-léeg nga dégg nit naan kii de nëbboowuñu dara, ay xarit lan, nëbbantewuñu dara, mais am na lu sew yoo xamante ni buggoo kenn ku ko xam, yow dong yaa ko bëgg a xam.
Waaw.
Te seet da koy génnee.
Ku nekk am na sa bàmmeelu biir.
Voilà, seet da koy génnee. Léegi soo toogee seetu génnee loo xamante ni sa entre yow ak ki nga àndal la, wala yow ak sa waajur, Wala entre yow ak sa papa, wala entre yow ak kenn. Seet war la koo wax. Su toogee, su ko waxee, mën naa jur leneen.
Mën na jur safaan.
Mais amaana bu la ko waxee yow donc en tant que tel, di nga comprendre, di nga xam nan nga koy gérer. Looloo tax seet bu ku mën di doon, seet dafa laaj discret.
Mais léegi Mame Mbaye, man tey imagine man ma nekkoon Allemagne, wala ma nekkoon États-Unis, wala ma nekkoon Burkina Faso, wala Guinée, wala Côte d'Ivoire, soxla ku ma seetal te amuñu contact boobu man ak yow, est-ce que loolu mën na nekk par téléphone nga seetal?
Waaw, fi mu ne nii par téléphone nit mën na cee seet. Saliou, parce que tey nit fi mu doon nii chaque jour damay enregistré ay seet yu bari su ma liggéeyee ba wàcc ngoon. Ku ci ne ma wax la sa seet.
Boo ko seet ak saraxam.
Waaw, parce que su ma nekkee ak en tant que liggéeyukaay bi, gan yi toog di ma xaar, du ma la mën a seetal. Mais soo ma waxee sa soxla, ma bind la, bind sa tur, su ma wàccee 20 heures, ñëpp dinaa leen rappeler, ku ci ne boo newoon ba fu kenn xamut, dinaa la wax sa soxla, li ngay laaj. Li ma ci xam yépp ci seet woon ma ko, dinaa la ko wax te duma ci tâtonner dara. Parce que seet moom, li fait que comme ñun man bokk su ma amee sa tur ak sa turu yaay rek, mën naa laa seetal foo mën di nekk.
Foo mën di nekk mën naa laa seetal.
Foo mën di nekk mën naa laa seetal. Seet nag li nga wax dafa bari façon. Gis nga carte yi moo ci gën a néew. Suuf am na. Yàlla dogal na mokkal naa ci juróom-ñaar.
Juróom-ñaari seet.
Juróom-ñaari façon Yàlla dogal na mokkal naa ko, te ba ma koy mokkal boobu xale bu góor laa.
Est-ce que Mame Mbaye, juróom-ñaari seet yooyu mën nga ñu ko farañ fàcceel benn par benn bala ñoo dugg ci conséquences yi?
Mën na nekk.
Bismillah.
Parce que man damay lii dama koo jàng.
Muy carte gi.
Muy carte gi. Ma jàng seetu ramli.
Ramli mooy lan?
Mooy tomb suuf yi.
Tomb suuf yi.
Tomb suuf yi dafa am ñaari façon tomb. Am na bu séeréer yi di def, du doon tomb. Tàpp tàppal lay doon.
Tàpp tàppal ak rëdd.
Waaw. Ñaari façon yëpp Yàlla dogal na mokkal naa ko. Bu ci nekk dama ko jàng bañ mokkal ba ma mokkal ko. Ndox dañ ciy seet. Lépp luy écran, Yàlla dogal na dañ ciy seet.
Muy seetu wala.
Muy seetu, muy télévision, lépp lu am écran rek, Yàlla dogal na mën nañ cee seet. Ñuy seet ci ndox, di seet ci suuf, ñaari façon suuf yi. Di seet ci ñetti 100 francs.
Ñetti 100 francs.
Ñetti pièces 100 francs. Di seet ci ndox. Comprendre nga? Yàlla dogal na yooyu yëpp bu ci nekk teet nan ko ba mokkal ko.
D'accord.
Comprendre nga? Bii daf cee gën a simple te gën cee noppale.
Muy carte yi.
Muy carte yi. Te gën cee xaw a civilisé tuuti. Moo tax ñu jël ko. Mais juróom-ñaar lan mokkalandoo. Parce que dans les temps bi nga xamee ne maa ngi jàng seet yi, booba sama bopp dong laa nekkaloon. Bëggoon a xam samay mbiri bopp kese.
Moo tax nga ko doon jàng.
Moo taxoon ma ko doon jàng. Su ma xëyee seetal sama bopp, xam ci yan condition laay tegu. Boobu dafa am ci leneen lu ma nekkoon. Su ma xëyee seetal sama bopp, xam ci yan condition laay tegu. Looloo taxoon ma defuma ko woon pour sëriñtu.
D'accord.
Déedéet. Dama ko jàngoon pour sama liggéeyu bopp. Ma nekkoon ci benn business. Business boobu dafay laaj ngay xam. Ngoon ngay jóg wala suba ngay jóg wala guddi ngay jóg.
D'accord.
Loolu la laajoon.
D'accord.
Moo taxoon ma jàngoon ko pour sama bopp ma.
Pour sa bopp, dëgg la.
En tel que Mame Mbaye, ma jàngoon seet pour sama bopp. Su ma xëyee suba teel ma seetal sama bopp ba xam damay jóg suba wala damay jóg ngoon.
D'accord.
Comprendre nga? Looloo taxoon ma jàng ko, mais du woon pour lii.
D'accord.
Bi Yàlla dogalee nag lii daw ba dal sama kaw, jóge ci ay waajur, te nga xam ne doomu aadama yëpp xam nañ ne nit balaa nga koo jariñ di nga xam fan nga koy jariñee. Moo taxoon ma opté képp ku ñëw ci man di ma ñaanloo, nga xamante ni kóllëre la yow ak sama waajur, dama lay seetal ba pare. Amul nga ñëw ne ma lii mooy sama soxla. Donte xam naa ne lii mooy sa soxla, dinaa ko seet ba pare.
Ko seet ba pare.
Parce que léeg-léeg nit wax la soxlaam te doo ci mën dara. Boo ko seetul doo ko xam fi nga koy jaar. Parce que di nga seet nit ki doo ko xam fan ngay jaar, lan la soxla bi mu am. Donte wax na la ko rek, loolu doyut. Gëstuwaatal ci biir soxla bi mu la wax ba xam lan mooy sabab bi. Boo koy ñaanal it nga gëstu ba xam fan nga ko war a mën a jaar ba ñaan gi sotti.
Ba ñaan gi sotti.
Bu mënta sotti nga ne ko man mënuma laa sottal.
Mënu laa sotti.
Parce que seet dalay leeral ne kii mënoo koo ñaanal. Sa rawxaan bi, rawxaanam bi mu yor wala aajo bi mu yor, sa ñaan mënu ko.
Kon loolu yeneen sëriñ si war nañu ko dégg.
Waaw. Seet dala koy wax. Kon bu lekk xaalisam, teel ko ne man mënuma laa ñaanal. Ba ci faj. Léeg-léeg nit indi la feebar boo xamante ne dana naan sama biir day metti. Déedéet, bul jox garab bu biir buy metti te Xoolal ba xam lan mooy sabab bu biir buy metti.
Metti ba pare.
Waaw, daa lekk wala luñ ko def la wala ngelaw la wala su ban sorte la.
Ban sorte la ba pare.
Soo ko xamul doo xam loo koy fajee. Nanga mooma dal rek nga jël garab buy faj loola jox ko. Déedéet, du noonu. Moo tax seet dafa am importance ci ñaan Yàlla.
Ah, man de xawma ci dara de. Entre parenthèse rek bu may dugal muy suñu waxtaan bi passé, am na garab bi moom mooy muy bu hémorroïde bi, man moom gis naa ci sama bopp.
Waaw.
Damay wax rek pour sama aqulaay taala.
Waaw.
Waxuma ngir écran, waxuma ngir dara.
Waaw.
Mais man loolu dama cee gis sama bopp man.
Waaw.
Garab bu ba ma ko jëfandikoo, maanaam gis naa maanaam lu mu def ci man bu baax a baax a baax.
Waaw.
Ba ci ballonnement yi.
Mu noonu.
Waaw, mais loolu parenthèse la woon ma gars yi ci biir waxtaan bi tax ma dugal ko, parce que moom moo wax ba dugg ci wàllum faj bi, moo tax ma dugal ko. Mais juste que man Mame Mbaye dama bëggoon sànq da nga laal benn base bu am solo, muy maanaam nga seetal nit ba pare faj ko. Loolu moo nekkoon sama deuxième tomb, muy est-ce que tamit mën seet tax na nga mën faj, Mame Mbaye?
Déedéet.
Très bien, question boobu laa bëggoon Mame Mbaye nga xuus ci tuuti.
Déedéet Saliou, am na ñoo xam ne seet mooy seen professionnel. Ñu gëm Yàlla, ragal Yàlla, nangu ne seet mooy seen professionnel. Buñ la seetalee nga wuti ku la ñaanal.
Nga wuti ku la ñaanale. Donc man damay dem seetlu ci ku may seetal, bu dee mën na seet te ragal na Yàlla, mu seetal ma pare ni ma yabal ma ci Mame Mbaye.
Waaw.
Wala mu yabal ma ci Cheikh Matar.
Waaw, ñenn ñi dañ koy def.
Wala mu yabal ma ci Mame Mbour.
Ñenn ñi dañ koy def.
Ñu faj la.
Ñenn ñi dañ koy def. Kilifa gu mag a ngi Tiwaawan. Dina dégg émission bi. Seet macha Allah. Ku ko ci sut amut. Ci xeet yëpp ba ci listixaar. Waaye Yàlla dogal na mu gëm Yàlla, gëm Yàlla gu toll ni seet dong lay def moom. Ku ko wax mu ne la seet laay def. Donte jàng naa Alxuraan ba mokkal. Waaye seet la ko Yàlla mën loo. Mu ne seet lay def. Su la seetalee ba noppi, boo ko nee ñaan, mu ne la man duma ñaankat. Diw de sama wëllëre la, day ñaan.
Demal mu ñaanal.
Te gis naa ko mu ñaanal aajoom faju, demal mu ñaanal. Du ci dox sax intermédiaire. Léeg-léeg oto gaare fii ne ma Tiwaawan nangam lañ ma booleeg yow. Léeg-léeg nee na góor ga bërëb sàngam moo ma baaleeg booleeg yow.
Booleeg yow.
Loolu moo am. Am na ku mën nag seet ba pare mën a faj, jàng garab, xam garab, mën a faj. Am na ku mën a seet ba pare nag mën a ñaan Yàlla. Xam nu ñuy ñaane Yàlla. Xam ay xawaatimam ak yëfam. Yooyu yëpp dafa am. Am na koo xam ne mën na ñaan Yàlla ba mënul seet.
Mënul seet.
Bu yeboo nag neel mënumaa seet.
Mais mën
wax ma sa aajo rek ma ñaanal la. Comme mënoo seet. Noonu la yëpp mel. Fi mu toll nii da ngay dem hôpital gis docteur boo xamante ni mënul def analyse. Da lay bindal ne la demal bërëb sàngam ñu defal la analyse.
Bi bien sûr.
Mënul def rajo. Da lay bindal ne la bëgg na xam ne noo ne ci yow. Da lay bindal ne la demal bërëb sàngam ñu defal la rajo. Léegi nag yow mi nga xam ne da ngaa mën ñaan Yàlla kese, su dee nit ki ñëw ci yow wax na la aajoom mu xaw laa lënt, bu dee xam nga ku mën a seet, yebal ko ne ko demal diw seetal la.
Demal diw seetal la.
Diw moom it bu dee seet dong la mën, na ragal Yàlla.
Ragal Yàlla.
Te xam ne seet la man, mënul faj. Bu mu fa jéem di ko jéemal dara. Bu mu fi jéem di ko jéemal dara, na ko seetal, wax ko li fi ne, bu demee kilifa ga mu jàkkaar loolu wax ak moom soxlaam, mu faj ko.
D'accord.
Waaye am na ñu mën a seet, mën a faj. Am na ñoo xam ne seet rek lan mën. Léeg-léegi Sénégal ñoo baaxoo, ku la gis ci seet rek nga am ci moom yaakaar.
Am ci moom yaakaar.
Parce que noonu la sénégalais baaxoo, dañoo gaaw a doylu ci nit. Su ma la gisee ci seet rek nga ne waaw, wax nga dëgg de, gis nga ma. Kon léegi nag sama mbir yi loo ci xam? Ma ne la léegi jox ma 2000 wala jox ma 1000. Wóor na ma ne xam-xamu bu la mën a fajal sa soxla bi ne fanaanoo sama bopp. Léegi damay woo diw ne ko doo ma may garabu sàngam. Sa wóllëre. Wala ma woo diw ne ko doo garab, maanaam mbirum nangam loo ci xam, lan moo ci gën a gaaw? Ma ne la garab nangam, garab nangam, nga dem wuti ko. Déedéet, loolu du faj. Est-ce que ba nga xamee garab, bañ la waxee tegtalu garab yi ba pare, wax nañ la dosage bi koy doxal?
Ok.
Est-ce que bañ la waxee secret bi ba pare, aaya sàngam ngay bind, nangam sàngam, nangam sàngam, wax nañ la nan nga koy peesee? Comprendre nga? Loo ci gis dafa am yoon, ki ko mokkal xam solution yi ci nekk. Mais soo ko mokkalul pour ko engagé. Te ma def la attention de. Ñaan dafa bari danger de. Nit a ngi ñaanal nit di lor boppam.
Cëy.
Waaw, nit a ngi ñaanal nit di lor boppam, surtout ci waxee mbiri rab yi. Nit a ngi ñaanal boppam di lor boppam.
Ñaanal nit mu këpp sa kaw.
Waaw, muy tuuru ci sa kaw te doo ko xam.
Kon yéen ñi def loolu, yéen a war a njëkk a jug seen bopp.
Danger bu rëy lañ nekk. Am na rawaan yoo xam ne soo leen laalee bu guddee ñu ñëw, buñ la jotul jaar ci sa njaboot.
Cëy.
Waaw, dañ lay laal, mënuñu laa jot, ñu jaar ci sa njaboot. Am na ñoo xam ne force dañ lay laal, dañ lay jot.
Mënoo ci dara.
Mënoo ci dara, dañ lay jot. Rawaan bi da lay gàllankoor, indil la ay problème. Léegi nag boo xamul noo mën a régler sa bopp ci loolu, bul engagé loo xamut.
Parce que dama ci gis benn sëriñ soo xam dafa ne moom guddi gi mënu toog ci lëndëm daal, même buy tëdd sax day taal ba mu leer.
Waaw.
Moo xam ne parce que bu may fay rek day am yu may fekk si.
Rawaan yi day ñëw.
Moo tax damay taal rek. du toog ci lëndëm moom.
Rawaan yi dañuy ñëw. Rawaan yi dañuy ñëw.
Te du nangoo wéet tamit.
Rawaan yi dañuy ñëw. Fi mu toll nii rab koo faj rabam bu guddee rab bi ñëw. Rab borom rab bu nu la indil fii bu guddee mu ñëw, nga gis ko bët wala nga bañ koo gis bët rek.
Mais dana defanteeg yow.
Wala dana defanteeg yow. Waaw, léeg-léeg nga dégg ab sëriñ mu ne fi la nekkoon ne dee na.
Rab baa ko faagal.
Waaw, oto la yor daa def tuno ci yoonu. Waaw, jekki yor jàngoro joo xamante ni doo xam foo ko jëmee yow en tel que yow miy faj.
Tey.
Waaw.
Kon mbir mi du ay fo de.
fekk da nga koo sol, du ay fo. Nit ñaa ngi koy fowe.
Mbir mi du ay fo.
Parce que riir mi sëriñ dafa jóg. Nit ñi di ko fowe, du fo. Sëriñ lu nuy teet la. Du caagi ne damaa jàng, sama baay dafay bàyyi ay kàggu. Li fi sama baay bàyyi kàggu, da ngaa xam nu mu toll ci ay téere. Am na téere yoo xamante ni dama ko jànguma ko sax, xooluma ko sax. Parce que damay wutal sama yëfi bopp lu ma comprendre. Pas que moom lu mu comprendre, man damay wuti lu ma comprendre. C'est parce que mën na maa comprendre, parce que su ma jàngee damay xam. Pourquoi pas mënuma jàng ba xam.
Mame Mbaye, da nga laal point bu am doole. Point bu ama am doole muy tâtonner. Parce que li nga wax ni man tâtonner laa ko jàppee. Man damay ànd ak Mame Mbaye di ko bëgg néegal benn at rek, yaakaar ni xam naa, dem beru sama bopp di faj boroomi rab koo xam ne am muy am rab leer na mun mënuma ci dara, sans ma yebal ko ci ku man, mais ma àngu ko na xaalis bi, comprendre nga? Après conséquence ñëw daal sama kaw. Kon loolu noonu dafa nekk loo xamante ne maanaam lu ñu war a mën a bàyyi xel la.
Waaw, parce que jaru ko.
Jaru ko.
Jaru ko. Yow yaa ngi jàng pareegoo. Bu la bëgg xaalis taxa dem wuti loo mënut. Jàngal ba mokkal. Gis nga loo gis mokkal da cee dàq. Xam nga faj lu ci da gën a neex. Sama audio bi léegi boo ko ubbi woon gis ci audio bu mel noonu. La ma doon ñaan Yàlla kat, lañ doon ñaan Yàlla kat sotti na.
Sotti na.
Loolu doo nga neex.
Loolu dàq pay mi de.
Moo dàq fuuf pay mi. Lan doon ñaan Yàlla sotti na. Fekk wàllu njaboot la doon ñaan Yàlla. Moo ko fi indi woon. Mu ne ma sotti na ba sori naa.
Est-ce que.
Ma ne ko loolu moo ma dàqal la nga ma fay bi ngay doog a ñëw.
Xoolal loolu.
Waaw, audio baa ngi nii. Presque loolu moo gën millions yiñ la fay wala 500 000 yiñ la fay. Non, non. Parce que tey jii kooku nga xam ne aajoom faju na. Lam doon ñaan Yàlla sotti na. Am na ci man fierté goo xam ne lam ma yéene moo ëpp lam ma fay. Te su ma doon dawal sama oto tey ba seen këram ne ah fee de kër diw la, te ma faa jaar ñaan ndox, damay may ndox. Mais tey am na ñoo xam ne mënuñoo génn sël. Ay sëriñ soo xam ne duñ génn moom ñoom kese. Fu nu génn mbooloo da leen di dal. Parce que dañuy def ay conneries yu kenn xamul.
Conneries yoo xam te ne.
Waaw, da ngay digaale koo xam ne fii wóor na ko ne la nga ko digaale moom dara sotti wu ci. Ba noppi mënatu laa gis. Mënatu laa dégg. Pourquoi loolu?
Du yoon.
Li nga mën liggéey ko ba nit ki xam ne liggéeyal nga ko, aajoom faju. Te Yàlla mooy faj aajo, waaye du tas ñaari aajo yu daje, ñaari yaakaari jàmm. Yàlla du ko tas. Yow mi yaakaar ci man ñëw, man ma boole sama yaakaar ak su yaakaar, ñu boole yaakaar Yàlla. Yàlla dina nu dimbali buñ ko tegee ci sabablu. Mais day am sabablu. Du jël xaalisu jàmbur ba pare toog liggéeyaloo ko. Déedéet. Jàngal xam-xam ba xam luy xam-xam. Xam-xam nekkul ci mbind kese. Ñaan Yàlla wet yépp la ne. Jàng ko ba teet ko ba mokkal ko.
Doo kaa def.
Doo koo def.
D'accord.
Bul ñëw rek dégg riirum ñaan Yàlla. Nit ñaa ngi ciy am ay oto, nit ñaa ngi ciy am ay kër, nga soobu.
Nga sóobu.
Déedéet. Lool soobu yaa ngi lor sa bopp. Loo dindi ci nit rek mu wàcc ci sa njaboot. Loo def ci nit rek mu ñëw ci sa njaboot.
Mais Mame Mbaye, damay dégg benn baat boo xam ne damay dégg des fois ay nit di ko wax.
Ñu naan ay coxeur, coxeuru sëriñ, coxeur, baatu coxeur quoi. Après ba ma laajtee lan mooy coxeuru sëriñ, ñun ma maanaam man damay toog si bërëb di sëriñ sëriñ bu nit bu ñëwee wax ma soxlaam pour ma faj ko, ma xam ko. Bu dee wàllum njaboot la bëgg, mu wax ma damaa bëgg doom wala damaa.